Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la tawfeex tawat jeex na.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokku téléspectateurs yi ñuy seetaan, téléspectateur u cabinet Tawfekh TV, ñu ngi nuyu ñëpp di dalalaat ñëpp, wala boog di wax ngeen dalalaat ma si chaîne bi, ndax xam naa ni gëj ngeen dégg borom baat bi trop. Ma présenté waat man la jim nekkoon si ay yitte rek. Tey nag ñu ñëwaat seet si waat DG bi di Serigne Malick Sall, fas yéene waxtaan ak moom si actualité yoo xam ne ñu ngi ko tënk si juróom-ñaari point. Dañ koy bàyyi mu nuyoo ba pare nag, waaye nuyoo bi nag dooma clashale. Serigne Malick, asalaamaaleykum, ñu ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Aouzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ji maa ngi lay nuyu di la fay, di nuyu Ibrahima, di nuyu téléspectateurs yi ñu seetaan. Xam naa lu gars yi njëkk laaj mooy foo nekkoon rek, incha allah rabbi xaaji jëm.
Waaw, incha allahu rabbi, gars yi ne leen maa ngi woon si yitte rek. Waaw, yitte jamono ji rek moo ma téewoon.
Alhamdulillah.
Waaw Serigne Malick, ñu gis ne nag temps yii passé def nga événement bu rëy.
Ndeysaan.
Féete li nga xam ne ni moom mooy seekoon sa bésu juddu, mu nekk le 22 octobre bii nii passé de. Tombé woon ak bésu dimanche. Serigne Malick, ñu ngi lay ndokkeel di la ñaanal Yàlla nag nga dund ay ati ati at, dund bay def Yàlla rappel moi.
Amiin.
Naan ko jël si ma bëgg nga dund ba am 150 ans.
Nañ dund rek ñun ñëpp te bokk ko wér, Yàlla lu ne mën na ko. Waa kay, jërëjëf jëm, ñu ngi la ciy ndokkale, di ndokkale mbooleem téléspectateurs yi ñu seetaan. Waaw, di ñaan suñu borom moo defal ñu tawfeex. Jim jàng nañ fa kaamil yu bari, ñaan ci réew mi jàmm. Waaye itam Yàlla dogal na itam defoon nañ fa conférence waxtaan ci suratul Fatiha. Waaye gis ngeen thème bi keroog topp nañ ko direct, waaye nu situation yi tëddee moo taxoon ñu tënk ko. Waaye danañ ci ñëwaat sax ci suratul Fatiha boobu gën cee yokk indi ay leeral. Waaye ñëpp ñëwoon nañ, cadeau yi tamit wax dëgg Yàlla doon nañ ko jot. Waaye ñu ngi ko doon jot ci suñu téléphone yi. Muy yu am solo nag yu yoo xam ne moom tabarkeel, yal na Yàlla barkeel. Waaw, di jaajëfal sunu parrain yi nga xam ne ñoom lañ ko jagleeloon, Serigne Khadim Sall borom kurus gi, Serigne Malick Mbow Gaynde Saloum ak Serigne Cheikh Tidiane Sène. Ñoom bokk nañ ci ñu ko jagleeloon ak rajo Diine Ji FM, mention spéciale nag jim Diine Ji FM, ndax ñoom tam dañ ko defoon en direct. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di ñaan daal Yàlla na Yàlla mottali ñu teewee ko nag ay at yu baree bari incha allah xaaji jim.
Incha allahu rabbi. Serigne Malick, bu ñu jógee foofu noonu dañuy song li nga xam ne ni moom mooy actualité bi balaa temps bi di ñu njett. Gis nañ ne nag jamono ji diwaanu Latmingué ñu ngi dund souffrance boo xamante ni si wàllum ndox métti na lool, parce que guddee bëccëg, suba ak ngoon ñu ngi def li nga xamante ni moom lañ fi maami bàyyiloon. Muy maanaam di dem di rooti guddee bëccëg, suba ak ngoon si teen yi ak si ñi nga xamante ni seen robinet yi ay pompe la wékkuwul si forage bi. Coupure ndox mi, Serigne Malick Sall, lan nga si dégg ak nan la koy waa Latmingué di dundee jamono ji?
Jërëjëf Jëm xaaji jëm, xam nga dañoo toll ci réew moo xam ne dara dafay xew, ñu war a génn leeral, ñoom ñoo dul génn leeral. Tey jii ñu ngi wax Latmingué ci jafe-jafe ndox. Man en personne jël naa suma téléphone woo El Hadj Malick, jotuma ko, ndax moom la yëf yi di concerné directement. Waaye li ñuy wax mooy, gis nga nit bu yoree dara wala mu jël dara comme El Hadj Malick Gueye ni mu jëlee dara comme forage bi am ñu teg ko ci loxoom, ñoom ñoo war a jël seen responsabilité. Su ndox waree ñàkk, nañ ko annoncé ne ah, ndox bi kat dana ñàkk waxtu wii wa waxtu wii. Bu ko defee ku ci nekk dana mën a jël seen responsabilité, xam nan ngay def. Waaye fi mu ne tey jii ci Latmingué foo dox xool da ngay gis ne jafe-jafe ndox am na. Dama mos a dégg El Hadj Malick Gueye nee na dafa mos a ñëw Latmingué ba mu fi indi tali bi, nee na pour nga ñëw Latmingué daawul am, daf daawul yomb, ndax coono yi nga cay jànkoonteel. Ba nga dégg nee na am na ab homme de tenue ba ko bu waxoon ne ko gaare fi sa oto bi, nga ñëw jël sama oto bi nga duggee ko foofu noonu, comme Latmingué amul tali wala dara. Ndax yërëm ko. Kon El Hadj Malick Gueye, ñu ngi lay wax ne sa dëkk bii di Latmingué, teen boo gis ñu ngi farang di ut ndox. Te ndox nag dafa doon loo xam ne yow El Hadj Malick Gueye xam nga ne kenn warul mën a ñàkk ndox. Kon li war mooy bu fekkee forage bi dafa am problème ci moteur sangam moo am problème wala wis sangam comme exemple, nañ ko jéem a defar nu mu gën a gaawee. Ndax wax dëgg Yàlla lii nag dañu delloowaat démb te lu war a mën a ñàkk la. Bu fekkee ne it am na problème bopp, dafa am ñoo xamante bi dañoo nekk ci forage bi, ñu lonk ci forage bi te duñu fay, loolu it indi jafe-jafe, nañ ko leeral. Su ko defee ñu jël ci seen responsabilité, ndax ndox dafa doon loo xamante ne bi kenn waru koo ñàkk. Te nag jim ma waxati ko nag, maa ngi ciy dox ay jéego, du yàgg dara bu ndox mi soppeekuwul danañu def ko, danaa def conférence de presse. Su ma paree danaa dem préfecture, ma ut sama autorisation, ma def marche, parce que ndox nag dañ koo soxla te duñ toog fii di manqué ndox. Bu subaa courant coupé ab diir ñëwaat, xam nga courant bu coupé sax da nga mën a wax ne lii la ñuy defar, soo wooyee seen rek dañ la mën a leeralal. Te lu ci gën a bëri sax balaa courant di coupé ñu annoncé la ko. Waaye ndox daal dañ koy am moom incha allah rabbi. Kon nag ñi ci war a jël seen responsabilité nañ ci jël seen responsabilité, sinon man danaa ci dox ay jéego. Bu laajee ma toog gouverneur, incha allah rabbi dinaa ko def, mais ndox moom dañ koy am incha allah rabbi haaj.
Incha allahu rabbi. Bu ñu jógee si boobu situation Latmingué, dañuy dem si situation ki nga xamante ni moom mooy président Ousmane Sonko. Jamono ji nag sénégalais yëpp ndeysaan ñu ngi toog di xaar ba génne ay wëy, ay slogan, ay Sonko namm nañ la.
Ndeysaan bilaay namm nañ ko.
Waaw, sénégalais yëpp jamono ji jeunes yu bëri sax boo xoolee, maa ngi dégg ñu bëri di wax naan boo gisee mbëkk mi temps yi moo am doole, jeunes yi ñoo amatul espoir si réew mi, parce que ki ñu yaakaaroon mi président Ousmane Sonko, jamono ji bi ko caabi féetee ginnaaw ba léegi, boo xoolee si la mbëkk mi gën a amaat doole. Waaye amoon na jamono daloon na bu baax a baax a baax na, jeunes yi amoon neen yaakaar.
Ndeysaan.
Tey nag situation mu ngi jaaxal sénégalais yëpp. Waaw, parce que nit ñi ñu ngi naan feebar na lool, defoon na fi grève de la faim, bàyyi ko defaat. Nit ñi naan nag am na ñu bëri ne dañuy ragal mu dee si loxo ki nga xamante ni moom mooy président Macky Sall. Loolu nag ñaanuñu ko Yàlla. Serigne Malick, nan nga jàngatee boobu situation ak yow si say mbir ak say gis-gis, lan nga gis Ousmane Sonko, si lan nga gis Ousmane Sonko?
Jërëjëf jim, xanaa jaaxle ndax ba ñu toogee ba tey ñu ne Ousmane Sonko dafa nekk dans le coma, nekk ci jafe-jafe, muy feebar boo xam ne kenn xamut nu situation yi tëddee. Nga dégg surtout benn avocat li mu wax, nee na ba mu demee 30 secondes la ko xool, munul koo xool, mu daw génn. Lu garaaw la. Ousmane Sonko nag war nañoo wax ci ay mbiram. Man dama ciy lancé solennellement, xaw ma solennellement baax na wala baaxut, waaye bu baaxee rek jël leen, ndax su may tubaab moo sant ndaw. Waaye dama ciy lancé kilifa yi ci war a dox nañ ci dox, kilifa yi ci war a dox nañ ci dox. Président de la république mu dawal yërmande, ndax moom kat wax dëgg Yàlla war na dawal yërmande bu baax a baax, ñi fexe bàyyi Ousmane Sonko mu dem faju ji. Jim tawat dafa métti, surtout maa koo xam ne dañ na la du lekk du naan, donte man d'accord mu ci grève de la faim bi. Kon li ñuy wax mooy moom nañ ci def yombal mu génn mën a dem. Te buñ paree buñ yem ci Ousmane Sonko génn, détenu politique yëpp nañu génn. Xoolal Falla Fleur ndeysaan, Fi mu ne demoon barki démb lañ ko daajaat nañ ko beneen mandat dépôt. Bu ñu tolloo fii nag, wax dëgg Yàlla, ku mën a dox ci ñaan njëkk, comme njëkk mooy defar yëf yi, nañu ñaan njëkk ba lépp mën a dal. Su ko defee ñu bàyyi Ousmane Sonko mu génn, ndax jim Ousmane Sonko ñëpp ko yéene jàmm. Kon nañ leen ci dox ay jéego, ku ci mën a wax nañ ci wax, nañ ko bàyyi. Suñ ko bàyyee mu mën a dem suivre yaramam pour mën a jotaat yaramam bi mu bëgg. Mooy comme yaramam bi mu amoon, incha allah.
Jërëjëf. Jërëjëf. Mais yow si wàllum baatim, wàllum kurus, amul dara loo ko gisal?
Xanaa ñaanal ko Yàlla, ndax kaamil yi ñu def fii keroog suñu jour anniversaire, ñaanal nañ ko suñu borom mu wéral ko.
Ñaan.
Ñun lool rek lañ ci am, incha allah, xaaji jëm.
Jërëjëf. Buñ jógee foofu ñu gën a xuusaat si politique mi, Serigne Malick, jamono ji li lëmba dëkk bi nag yëngal ko di ko kéel mooy wàllum parrainage bi, problème mu parrainage bi. Serigne Malick, yow maa pare yaa maa nga ko lay parrainé yow?
Waa jim, loo ci xamal mooy maa ngi wut parrainage.
Ah.
Waaw, man maa ngi wut parrainage, incha allah.
Maa nit ñaa ngi ñëw di parrainé bu baax a baax a baax.
Ah waaw, maa ngi am de.
Waaw, dëgg la. Problème parrainage yi, Serigne Malick, noo ko jàngatee si réew mi ak candidat yu bëri yi? Waaw.
Jërëjëf. Xam nga jëm, parrainage moom amoon na jamono, amoon na solo. Ba tey ji damaa gëm ne am na solo, waaye buñ ko defaraatoon la doon gën a ëpp solo. Tey dañoo wax ne Assemblée nationale, bu fekkee ne am nga lu ëpp 13 députés, man nga am foofu ñooñ buñ la parrainé da ngay doon candidat. Man incha allah rabbi, régime bi ñëw Yàlla na doon sama waa ji, man dinaa ko tegal benn mbir, mooy mu wax ne képp koo xamante ni bii am nga 13 députés, yow dootoo maanaam public bi dootuñu la parrainer. Ndax jëm man damay jël sama téléphone woo nit pour wax ak moom ci parrainage, waaye lu ma wóor mooy bala maa nangul rek danañ def 30 minutes ci téléphone bi. Waaw, lu mu lay wax man ñu ñenn ñi ñu ne la man Ousmane Sonko mooy sama candidat. Bu ko defee man yow xanaa xamoo li xew, Ousmane Sonko nga parrainé ko day jàll, nga ñàkk ko parrainé day jàll. Te man li ma gëm sax mooy Ousmane Sonko bu ñuy déposé parrainage yi, moom du déposé li nga xamante ni mooy parrainage bi ko peuple bi jox, ndax dafay bu boobaa bu dee man la damay ragal ñu waxal ma ay doublon, waaye damay jël ci sama député yi liñ ma parrainé, ma jël ca yooyu ma déposé ko, waaye du ma déposé li nga xamante ni moom la ma peuple bi jox. Léegi nag comme noonu la demee, te gis nañu Ahmed Aïdara sax ci jëmmi boppam nee na waa Pastef dem nañ ci moom ne ko dañoo soxla sax poste député bi parce que dañoo bëgg a parrainer ñaari candidat. Kon leer na ne Ousmane Sonko candidat parrainage am moom du bàyyi ko ci peuple bi. Amadou Ba mi itam candidat am du bàyyi ko ci peuple bi bu ko neexee, ndax dana am lu ëpp 13 député foofu. Kon foofu itam da mën na fa am candidat. Léegi nag peuple bi ñan la ñu waroon a parrainer mooy ku ci mel ni président Bougane Gueye Dany, te loolu rafet nañ ci njortu, ak ku ci mel ni ñoom Déthié Fall, ak ñoom ñi nga xamante ne daal gëm nañu ne ñi laalewuñ ak état dara. Waxuma ay ñoom Aly Ngouille Ndiaye nag, ñoom nga xam ne ci régime bi lañ génnee, mënoo ànd ak nit 12 at tànn la nga génne dem samp sa ndënd ne candidat la. Bu fekkee ne demoo ngir ut pour dem, boo demee ba deuxième tour taxaw nga jàppale mbërëm ba pare nga ne candidat nga, ba tey nga bëgg nit ñi parrainé la, nga bëgg nag di toog di ŋàññi état bi, loolu xel sax waru ko nangu. Kon ñu xam ne peuple bi daal am na ñuy war a parrainé, nañu génne daan tey parrainé ko. Loolu suma gis-gis la xaaji jëm.
Jërëjëf, foofu tontu bi leer na. Léegi candidat yu bëri yi Sénégal, plus de 200 candidats, ñëpp bëgg a doon président.
Waaw, man de lu ma bëgg a wax rek mooy réew moom du morso fobeerekaay, nañ ci bàyyi xel. Candidat yoo xam ne man dégg naa ci candidat yoo xamante ne bi xamuma leen fenn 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 fenn, man maa leen gën a siiw, man mi nga xam ne siiwaguma, man maa leen gën a siiw. Ñi laaj réew mi ñaar rek moo ko waral, ndax bootuñ leen, ndax du business. Te man li ma bëgg incha allahu rabbi mooy bu ëllëgee képp koo xamante bi dem na, comme nee nañ caution bi 30 millions la, nañ ko def. Su jim ñëwee ne dafay jël si caution am, dafay jël si liste de fichier de parrainage am, ñu ne ko tegal fii 10 millions ak 5, nga xam ne jim bu amut lan 50% ci liñ ko laaj, moom day perte 10 millions ak juróomam bi. Bu boobaa rek li taux bii nga dégg ay 230 wala 225 wala yu mu mën a doon dina wàññeeku incha allah rabbi xaaji jim.
Incha allahu rabbi. Buñ gënee xuusaat si wàllum politique mu ñu dem fële ba si diwaanu Touba. Gis nañ ne moom foofu moom Touba léegi maanaam dafa mel ni que gars yi bëri ñoo Touba dafa mel ni bokkatul ci Sénégal.
Ndeysaan.
Parce que si wàllum politique daanaka lépp lu xeetu wàllum politique gars yi génne nañ ko fa. Mu nekk loo xamante nii nag nit ñu bëri ñu ngi koy laam-laamee. Est-ce que gisoo ni que Touba si avenir am bii nii di ñëw Maa ñoom duñ jéem a def comme li waa Casamance yi def? Parce que gars yu bëri dañuy wax ñu ne foofu Touba, ndigal li fay daw ndigalu sëriñ bi la, yal na ko Yàlla may leer, yokk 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 leeram, yàggal ko fi suñ kanam, muy xalifa bi sëñ Muntaxa.
Amin te guddal fanam. Amin yaa rabbal alamin. Sëriñ Muntaxa.
Gis nañ ne moom kàllaamam foofu moom la nit ñi gën a topp ko kàllaamay président, te lépp loo xam ne ni wàllum politique la, gis nañ ne génne nañ ko Touba.
Jërëjëf Jim, ba ma dolli la ci sax, bu élection yi jàllee dañuy génnee bureau de vote yi biir Touba. Waaye dama la bëgg a fàttali nag, te fàttali ko ñuy déglu ak ñuy seetaan, mooy Touba moom titre foncier la. Touba titre foncier la. Kan moo ko moom? Serigne Touba. Kon képp ku mu bàyyi ngay xalifaam, yow yaay toogee toogaayam, kon yow yaay wax ci turam. Man dama naan waaw, waaye dana métti, dana métti trop. Ci kan lay métti? Ñi nga xamante ne bii ñooy population Touba. Ndax ku war a ku dëkk Guédé ñu ne la Diourbel ngay voté jee, loolu mën naa sant ndaw. Waaye nag na la ko sa réew jaral, loolu dong la, te éviter itam lépp luy jur xiiroo ak ŋaayoo politique di ko waral ci biir Touba. Loolu rek la, loolu rek man gis-gis boobu rek laa ci am. En tout cas citoyen bi nag dafa am droit voter. Citoyen bi moom jamono bu ne dafa am droit voter. Waaye nag yow it en tant que citoyen, fépp fu ñu la wax demal voter foofu rek, nga dem voter foofu, te xam ne Touba titre foncier la. Ku fa mën a nekk da ngay adopté ak ndigal xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké, Yàlla na fi yàgg te ànd ko wér. Ah, ku gis ne loolu mënoo ko itam, nga xool neneen noonu def rek, ndax am na ku fi nekkoon Touba ba coow li bëre, moom mu génne boppam dem changer lieu de vote, dem laaj ab commune nga ñëw ko sax ndeysaan.
Ndeysaan.
Waaw, mu ngi noonu, noonu la demee rek. Situation yi daal moom da nga ciy mën a adopté, nga adopté ci, mënoo ci adopté rek nga xool noo def, incha allah. Xaaj jëm
Jërëjëf. Bu jógee foofu ñu ñëwaat si politique bi ba léegi. Tey woon dafa mel ni actualité bi rek si politique rek la tënku, waaye dafa fekk ne actualité dëkk bi nag politique la jamono ji.
dañ ñoo amee nag ak ñu lakkal, waaw.
Kii di Amadou Ba nga xam ne moom mooy président bu Macky Sall choisir, fu ko neex dem si réew mi.
Ndeysaan, ndeysaan,
Amadou Ba fu ko neex dem, lu mu bëgg a def def ko. Waaye yeneen candidat yi dafa mel ni ñoom dafa am lañ leen utal muy limite. Maa loolu du leen gàllankoor si li nga xamante ni moom mooy seen wàllum politique.
ndeysaan. Waaw, bu fekkee de réew mi ñuy tuddee ne dafa am démocratie, moom tey jàppal na loolu rey na démocratie. Démocratie nanguwul ku ma am ndey ak ku ma amul ndey, loolu démocratie du ko nangu. Kon lan la démocratie di nangu? Mooy bu fekkee dañoo aaye politique ci ñoom ñëpp, na maasee ci ñoom ñëpp. Bu fekkee dañ koo digle ci ñoom ñëpp, na valable ci ñoom ñëpp. Waaye maa ngi nuyu xalifa Serigne Sambay, su ma juumalee dafa def déclaration ba am solo fële ci Louga, ba fa Amadou Ba demee, mu wax ko jafe-jafe yi nga xamante ne bi loolu la askan bi di dund. Loolu moo jaadu, te foofu la ñuy xaar ñi nga xamante ne bi ñoo yor waxukaay yi taam occasion boobu. Léegi nag ñu war a xool Amadou Ba moom pour lan moo tax moom fu mu dem kenn du ko gàllankoor. Waxuma la Amadou Ba sax, waaye Pape Demba bi tey jii rek laa suivre benn direct sun maire bi docteur Macoumba, Yàlla na ko Yàlla sàmm, am fu mu def, am fu mu demoon, Alfayda couvrir ko, te amul lu ko gàllankoor. Léegi nag lii dañoo war a xam ñiy tere muy préfet yi ba xam ñoom loolu dañ ko def ngir dañ koy def ngir neexal seen kilifa yi, wala dañ koy def ngir dañ leen ko sant. Loolu lu war a leer la incha allah. Mais yooyu nañ ko teg ci suuf te xam ne loolu du démocratie, te Sénégal nag ñu ngi koy taggee démocratie. Kon nag ngir Yàlla bu ko yu mel ni yàq, bu ñuy aaye Amadou Ba ak Bougane ak Malick Gakou ak les autres, nañ leen boole aaye ñoom ñëpp. Bu ñu leen di bàyyi ñu dem, nañ leen bàyyi ñoom ñëpp ñu dem incha allah. Xaaji jëm te it ma wax la na liggéey dana jafe nag, ndax gis nga premier ministre moom ay candidat dem na campagne ak directeur généraux yi.
Jërëjëf.
Ay waay réew mi papier daal xam naa ko defoon ndànk moom dina fi jafe incha allah. Xaaji jëm
Incha allah yéen la gis Yàlla musal.
amin incha allah.
Jërëjëf. Bu jógee foofu ci ñëw si nga xam ne moom mooy Aly Ngouille Ndiaye. Gis ne na génn Benno Bokk Yaakaar.
Waaw, nee na candidat la itam.
Nee na kan daal samp na ba pare nag ne bu jëlee réew mi dina fi doxalaat li nga xam ne moom mooy justice.
Waaw.
Loolu suñ si dañ siy dégg ñaari mbir. Que ni Aly Ngouille Ndiaye si moom jàpp na ne justice amul si réew mi.
Waaw, loolu de loolu la wax, loolu la jàpp de.
Te beneen bi si topp mooy que moom su faloo si lay justice di soog a am si réew mi. Jërëjëf sëñ Malick, foofu dañoo bëgg nga yokkal ñu si.
Waa léegi lan moo tax moom ba mu faloo nekkoon ci biir gouvernement bi, lan moo taxoon daaw ko xeex? Ah
Est-ce que boobu gisoon na injustice bi?
mais kon moo tax nga xam ne kon boppam ma ko tax a jóg. Moo tax nag sénégalais yi war a jël seen responsabilité nag. Ma keroog maa ngi gis Mame Boye Diao nekk Mbàkke naan waaw léegi li ñu war a def mooy liste yi na ñëpp yem, nañ bàyyi ñëpp Ku bëgg a bokk na bokk, maanaam bëgg a wax ne na Ousmane Sonko bokk quoi, di jéem a defaale benn récupération. Mais arrête, gis nga ñii, man xam nga fan laa leen di xaar yow jim, ku ci def déclaration ne billaahi, donte nag seen billaahi gëwuma ko, mu ne billaahi bu Amadou Ba demee deuxième tour ak kenn ci opposition bi, man opposition lay jàppale comme ni ko Malick Gakou defee. Man bu boobaa danaa xaw a sax am lu ma njortu ci ñoom, njortu bu rafet. Waaye nii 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 léegi lan moo tax Ousmane Sonko ba mu nekk ci jafe-jafe yi, lan moo tax Mame Boye Diao waxul woon ne nañ ko bàyyi mu bokk di ko xeexal comme ni ko opposition bi di xeexalee? Man daal dama gis ne daal moo tax système bi daal na fi jógee rek pour ñu am jàmm incha allah. Haaj jëm.
Incha allah rabbi, jërëjëf, tontu bi leer na comme ni ñu ko diggee woon mbokku téléspectateurs yi. Tënk na li nga xam ne ni moom mooy juróom-ñaari question yi.
Ndeysaan.
Waaye nag dafa. Waaye est-ce que dem bi nga xamante ni moom lay xale yi di dem, di si def ay, bu nekkee tey par exemple avion bi la, di nga si def minimum 4 millions.
Waaw.
Gaal gi nga def si 400 000 wala 500 000.
Waaw.
Yow gëm nga ne xaalis boobu noonu bu ñu ko investir si dëkk bi comme ni koy nit ñi di waxee dina leen mën a juralaat leneen ba mu am lu ëpp lool?
500 000 boobu, 50 000 rek boo ko yoree nga gëm sa bopp rek da nga mën a liggéey dara. Waaw, waxuma nag ngay xeeb liggéey, waaye 500 000 boobu rek man yëg naa ko xamante ni nee nañ ma 20 000 la tàmbalee commerce am te Yàlla ubbi na ko léegi. Faw rek nga gëm sa bopp xaaj jim, boo ko defee rek da nga ci mën a génn.
Ndeysaan.
Incha allah rabbi.
Jërëjëf, tontu bi leer na, kanaa ñu bàyyi la nga tàggatoo ak téléspectateurs yi.
Waaw, jël nañ temps bu bari waaye sant la gërëm la. Da wax nag ñun lépp lu ñu wax ñun assumé nañ suñu responsabilité, waaye Latmingué daal ndox moom suñu problème la. Man nag dama xamul sunu maire bi muy docteur Macoumba Diouf, ñoom nga xam ne ñoom la Yàlla dénk commune bi, lan moo ci seen responsabilité? Waaye bu fekkee nii mooy seen responsabilité ci su manqué ndox mi doo leen ci dégg. Te yaa ngi dégg docteur Macoumba di def di wuti parrainage, nga gis El Hadj Malick Guèye di wuti parrainage, nga gis keneen ak keneen ñi nekk ci parrainage bi. Kon kañ la ñuy ñëw lijjanti suñu jafe-jafe? Ñun Latmingué luy suñu problème mooy ndox, ndox. Kon nag nañu fexe gaaw ñu wutal ñu solution ci suñu ndox mi, ñu mën amaat ndox mu normal nag. Ndax nag mayuñu ndox mi, dañ ñu koy jaay. Danañ encouragé nag El Hadj Malick Guèye ci effort yi nga xam ne def na ko ba indi forage bi, Yàlla na Yàlla fay ko. Waaye nag dëgg-dëgg jim, ndox mi moom bu manqué nañ ñu wax lii moo ko manqueel, lii moo tax mu manqué, ba pare ñu dem defari loola. Beneen ba tam nañ koy annoncé balaa coupéti, mais du yoon nga jékki-jékki ñëw rek ubbi sa robinet fekk na ndox amul.
Ndeysaan.
Bu fekkee benn forage bi dafa tuuti, nañu dolliwaat yeneen i forage. Wala bu fekkee benn forage bi dafa tuuti, El Hadj Malick Guèye na dolliwaat yeneen i forage itam, ndax liggéey la rek. Comme yow mii mën nga ut sa beneen forage nga indi samp. Waaye nag manque ndox mi daal mu ngi bëgg a ëpp, te wax dëgg Yàlla jigéen ñi sonn nañ ci root yi. Teen boo dem ñu ngi ci root yi rek sëgg suba ak ngoon ci teen yi. Kon ñi ci war a jël seen responsabilité nañ ci jël seen responsabilité. Di wax gars yi ñu abonné. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Serigne Malick, kontaan na. Question yi tontu nga ko ni mu waree. Di wax ne li ngay ñaxtu noonu yal na ko Yàlla saafara, yal na ndox mi ñëwaat ne indi nekk ndoxum jàmm ñëw te mu ko peeti ba abadan. Mbokk yi, li ma leen doon wax rek, Ibrahima maa ko doon caméra, maa ko doon reporté. Des leen toujours di abonné si cabinet Tawfekh TV. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla.
Ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.